Imaam, mën nañoo wax ne sax soxna si dafa shahid fii, ndax shahid moom te du benn yoon la shahid. Mën nañoo jàpp ne shahid na ñaari yoon, mën nañoo jàpp ne shahid na ñetti yoon. Ndax bu ngeen xoolee bi soxna si di ñëw fii, dafay ñëw ci ndigalul borom këram. Ndigalul borom këram la fi ñëwee, muy benn. Ba mu ñëwee fii, mu wàcce fi ab liggéey, ñu bàyyi ko fi. Kon loolu shahid la, ndax ndigal la, ndigalul dundal lislaam la. Beneen shahid bi nga xam ne soxna si shahid na ko mooy li ko andi woon fii, te andi woon fi Sëñ Maam Mor Anta Sali, andi woon fi góor Yàlla yi fi daje woon ñoom ñëpp. Moom mooy jihaad ci yoonu lislaam, liggéeyal Yàlla ci yoonu lislaam, mooy xeex ngir samp lislaam, moo leen fi andi woon. Ba looloo tax bi mu ñëwee mu wàcc ab liggéey des fi. Kon dafa shahid ñaari yoon, waaye dafa shahid ñetti yoon, ndax yéen ñëpp xam ngeen sabab ginnaaw dogalub Yàlla bi, sabab si nga xam ne moo fi jëlee soxna si bi muy wàcc ab liggéey. Loolu lépp day wane ne kon soxna si shahid na ñetti yoon. Moo tax suñ borom dara jaale ko daraja ji nga xam ne am na ko. Kon loolu dafay wane ne soxna Jaaratullaahi ma Mariama Bousso ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la àndaloon ñëw fii ci Poroxaan, liggéeyal lislaam moo leen fi andi woon. Waaye nag mbokk yi, fii itam bu ñu fi ñëwee, li ñu war a njëkk a def mooy kenn ku nekk bi nga fiy ñëw, xam nga li la fi indi lan la, xam nga lan moo la tax a jóg. Kon yàpp naa ne waruñoo gis kenn laaj ko yow lan moo la indi Poroxaan te mënu koo wax. Ku nekk li la fi indi mooy ñëw siyaare si soxna si, ñëw liggéeyal Serigne Touba ci dëkk bi. Loolu nag ku mu fi indi, am na noo war a mel, am na noo war a doxe, am na noo war a defee, waaye am na noo war a waxee. Fii ku fi ñëw war nga fi indi ak yiw, war nga fi indi ab yar, war nga fi indi ab ay teggin, war nga fi indi jikko yi nga xam ne mooy jikko yi tedd ngay jikko yi Serigne Touba jàngale woon, war nga ko indaale ci dëkk bi di Poroxaan. Boo ko fi indaale wutit, boo ñëwee war nga ko fee jëlee, ndax boo teddee mënoo tedd ba féete kaw soxna si. Te soxna si gis ngeen ko li ko liggéeyal Yàlla jaraloon, gis ngeen li ko sàkkum ngërëmul boroom këram jaraloon. Loolu dafay wane ni képp koo xam ne yaa ngi ñëw fii ci Poroxaan, ñëw nga fi, waaye da nga fay war a andi ay jubluwaay yoo xam ne yu rafet rafet la, andi fi ay objectif yoo xam ne mooy li la tax a jóg. Kenn waru fee ñëw di fi sàcc, kenn waru fee ñëw di fi wane ak yaradiku, kenn waru fee ñëw di fi wuññi say awra, kenn waru fee ñëw di fi mel melokaana woo xam ne wu lislaam gërëmut la. Kon ku fi ñëw na nga xam ne bërëbub siyaara la, waaye fu ñuy defaroo la. Kenn waru fee jëf lu lay yàq, kenn waru fee wax lu lay yàq. Loolu mbokk yi nañ ko bàyyi xel bu baax a baax te roy ko ci jikkoy soxna si. Bokk na ci yi nga xam ne war nañ ko royee ci moom bu baax itam mooy jigéen ñi nanu xam ne lu nit rëy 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 rëy, lu nit màgg màgg màgg, boo dul Seydunaa Aadama, jigéen a la andi fii ci kaw suuf, jigéen a la toppatoo, jigéen a participer ci sa formation, jigéen a participer ci sa éducation, jigéen a participer ci sa njàng, taxawu la ba nga doon ki nga doon tey jii. Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul mi, soxna Jaara da koo jàppale bu baax ci liggéey bi, te loolu mooy liggéeyub soxna Jaara ci Sëriñ Tuubaa, ndax liggéeyal na ko. Liggéey bi mu ko liggéeyal mooy suturaal ko, yiir ko, aar ko, dencal ko ay mbootam ba sëriñ bi mën a des fii ak ñun. Sëñ bi nee na mësumaa gis ci àdduna nit ku ëpp sutura soxna Jaara, ndax bi ma ganee àddina ci ñaari loxoom ba ni may màggee, wan naa ko kéemtaan gune te mësu koo nettali, mësu koo doxe, mësu koo waxe. Daan ne bu dul woon ak moom ak matam googee day, soxna Jaara ko mat la woon kon, ndax ak matam sëñ mag moo ko seeree ne bu dul woon ak matam googu day génn dem di ko nettali ji ngir di ko puukarewoo ci kanami yeneen i jigéen, ngir puukarewoo ko, waaye mësu koo def. Kéemtaan yépp da koo dencal sëñ bi, suturaal ko ba sëñ bi man fee toog. Sëñ bi wax ni lam ara fil wujudi ahadan aktamu sirran minha li anni munzu an wulidtu bayna yadayha ila an tararat lam tara li xarqa aadatin fa afsatha walaw laa kamaaluha la afsatha iftixaaran biha. Bu dul woon ak matam ga, kéemtaan yooyu ma ko doon wan yépp da koy jël di ko puukareew bu toogee ci biti, di ko wane ci kanamu jigéen ñi. Yeewoo di ko yenn soxna yi léeg-léeg day sabab loolu. Léeg-léeg nga gis ci jigéen joo xam ne dana am doom, doom ji nar a doon dara ëllëg, waaye signe yim koy wan te du lu gone war a wane dafay tax bu toogee ci jigéen ñi li muy def mooy ah man de sama doom ji Moom de day def nangam, bu guddee day wax nangam, wala bu guddee day defee nangam ak nangam. Fekk kooku am na lum naroon a doon ëllëg, waaye yaa ngi koy nettalil ay mbóotam, kon du fi toog. Da ngay xëy xëy rek mu jël ay bagaasam dem, da ngay xëy xëy rek mu wàcc ab liggéey dem jaari feneen. Kon loolu nañ ciy bàyyi xel bu baax, di suturaal seen njaboot yi. Boo amee doom, lum la mën a wan ci kéemtaan, lum la mën a wan ci loo xam ne bokkut ak li gone daa wane, bu ko nettali, bu ko doxee, bu ko waxee, dencal ko ko. Sëñ bi lu ne wan na ko soxna Jaara. Ku mel ne Sëñ Tuubaa mënut a ñàkk a doon kéemtaan goo xam ne ci saaxir, li ñuy wax ci saaxir ci ak ndaw, munu cee ñàkk a wane ay kéemtaan. Moo tax wan na ci lu ne soxna si. Bokk na ci yooyee mu ko doon wan, Sëñ Basiiru bind na ko ci Minanul Baaxil Xaddim. Dafa wax ni soxna Jaara day da daa waxtaan ak njaboot gi, ba daa wax Sëñ Tuubaa sax naan ko min da bi saalihiina xiyaamul layli, ne ko gis nga taxaw guddi di naafile ci aaday gaa yu baax yi la bokk. Booba sëñ bi jàngagut ci saayir alxuraan lu muy tari, waaye baat boobu ko soxna Jaara wax ne ko taxaw guddi ci aaday gaa yu baax yi la bokk, loolu dafa tax sëñ bi bu guddi masaana jot day génn ci biti, mbaa mu dem ca sijaada ga, mbaa mu dem ca ëtt ba, mbaa léeg-léeg sax mu dem ca pénc ma, taxaw fa ba bët set, ngir li ko soxna Jaara wax, ngir roy ci aaday gaa yu baax yooyu, mooy fanaanee taxaw guddi ba bët set. Imagineel kon éducation ban doole la jigéen am ci éducation doomam. Kon jigéen ju nekk li sa doom di doon ëllëg, yaa ko mën a influencer ci moom, yaa ko mën a wax ci moom bu dee lu ñuy wax la, yaa ko mën a def ci moom bu dee lu ñuy def la. Xoolal li soxna Jaara teel a def ci sëñ bu mag bi, di waxtaan ak moom guddi ne ko aaday gaa yu baax yi taxaw guddi ci la bokk. Sëñ bi dégg loolu jàpp ko, jàngagut alxuraan, waaye bu guddee dana jug taxaw fanaanee taxaw ba bët set. Loolu nag jàpp naa ne bokk na ci yi nga xam ne tey bu ko soxna si doon nettali mën naa yëf yi mën naa bañ a yegg si fii. Bokk na ci yooyu mooy sëñ Basiru nettali na ko, sëñ bi daana wane kéemtaan yoo xam ne fépp foo xam ne bërëb la bu ñuy fowe foo rek laa wax, foo buñ ko masaana gàddu du nangu ñu jaar fa ak moom. Buñ ko masaana gàddu danay nar faa jaar, dana yëngu-yëngu bu méttee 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 métti ba dañ ko mujj xam ci moom. Nga xam ne bu ko soxna si yoree moom du jaar foo xam ne fu ñuy foowe la moom, waxuma fu ñuy moyee Yàlla, waaye mbedd mu ñuy foowe képp du fa jaar ak moom. Soxna si bi mu amee Sëñ Tuubaa dafa gën a sacrifier lu bari ci ak dundam, bàyyi waxuma la lu araam, waaye lu bari lu ko dagan sax da koo bàyyi ngir sàmm Sëñ Tuubaa, bëgg mu des fi, ngir bëgg mu toog fi. Loolu moo indi tey sëñ bu mag bi mën a def si man fee toog. Moo tax Sëñ Tuubaa seede na ci soxna Jaara wax ni ñett yi moo tax suñ borom tànnal ma ko mu nekk sama wayjur. Benn ba ca njëkk mooy innaha kaanat atqa imraatan wa ahaf wa aqnat li rabbiha faliza axtaaraha llaahu lii li akoona ibnan laha. Nee na ñett yi moo tax suñu borom tànnal ma soxna Jaara mu doon sama wayjur. Benn bi mooy soxna Jaara mooy ki gën a ragal Yàlla ci kaw suuf ci jamono. Kon soxna si bi mu fi nekk amul ku ko gën a ragal Yàlla ci kaw suuf. Keneen ku ko gën a ragal Yàlla bu amoon, kooka mooy doon wayjuru sëñ bu mag bi. Kon soxna Jaara fi gënoon a ragal Yàlla. Soxna Jaaraay ki gënoon a fegu ci kaw suuf. Loolu it lu wér la, lu sax la, ndax soxna si wax nañ ne bu daan dox ci mbedd sax, mbedd du jaar ci digg yoon wi. Ku bëri woon kersa, ku gàttoon ab tànk, ku déggoon ndigal, dégg ndigal ko andi fii. Ñetteel bi mooy soxna si mooy ki dàqoon a topp Yàlla ci kaw suuf. Sëñ bi nee na ñett yii moo tax suñ borom tànnal ma ko mu nekk sama wayjur man. Kon matoon na lim doon moom soxna Jaar. Dégg ndigal moo ko andi fii ci Poroxaan. Fii bañ fii ñëw ñoom aw yoon amut. Yoon wii ngeen gis mu jóge Ñooro ñëw ba Poroxaan gii ci atum 1951 lañ ko dagg def ko fii. Lu jiitu loolu aw yoon amu fi woon. Loolu mbokk yi nañ ko bàyyi xel bu baax. Bi ñuy jóge Mbàkke, xuru Mbàkke di ñëw fii, soxna sëñ Mor Anta Sali ay moyens yi ko Yàlla dénkoon ci saayir muy koom-koom mi matewu ko. Loolu dafa tax amutoon waruwaay yu mat yoo xam ne ñëpp mën nañ cee war ñëw fii.